Hello guys, how are you doing? This is Sarif. In this video, we're going to be learning how to use "that's why." Salaam, dalal ak jàmm ci Kala. Lan mooy "that's why" ak naka lañ koy jëfandikoo ci anglais mooy nekk sunu bindu tey. Here we go. That's why mooy looloo tax, wala nga ni loolu moo tax, mooy gàttalub "that is why". Maanaam ñi ngi ko gàttale, ñi ngi ko contracté ci baat bii ñu wooyee "that is why". That is why mook "that's why" ñoo yem, nga bàyyi ci xel. Xoolal exemple yi, sama xarit. You are very kind. Danga baax lool. That's why people love you. Loolu moo tax nit ñi bëgg la. Danga baax lool moo tax nit ñi bëgg la. Kon "that's why" dafa mel ni dafay am lu muy tontu. Dangaa def nangam moo tax nangam xew. Kon "that's why" li mu tegtale mooy sabab, raison. You are very kind. Danga baax lool. That's why people love you. Loolu moo tax nit ñi bëgg la. Kon soo baaxul woon, nit ñi mën nañ laa bañ a bëgg. That's why, loolu moo tax, babies, xale yi, crawl, di raam, before they can walk, bala ñoo mën a dox. That's why, loolu moo tax, baby crawl, xale yi di raam, before they can walk, bala noo mën a dox. I love English. Dama bëgg anglais, so much, lool. That's why, loolu moo tax, I always follow Kaay Làkk Anglais. Dama bëgg anglais lool, loolu moo tax may topp Kaay Làkk Anglais. Kon suñ la laajee lan moo tax nga bëgg anglais, lan moo tax ngay topp Kaay Làkk Anglais, nga ni dama bëgg anglais. Kon "that's why" mooy loolu moo tax, raison lay wane, sabab. It is windy today. Dafa ngelaw tey. That is why. Kon "that is why" ak "that's why" ñooy am. You are locking your doors. Yaa ngi tëj say bunt. Dafa ngelaw moo tax ngay tëj say bunt. Kon bu ngelawut woon, mën ngaa tëj bunt bi, waaye li tax ngay tëj say bunt mooy ngelaw li. Mbokk yi, kon li moo nekkoon sunu leçon. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Lépp lu ci waay xamul rek, mën na ko laaj ci commentaire yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.